Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Ma waral tey ñëw fi nga xam te mooy Pikine, seet si Abdou Bakhoum, le grand manager, di manager ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam te moo concerné diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé ak combat yi nga xam te mu suñu kanam. Lu jiitu loolu, dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mais ngeen woy di abonné, bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc. Abdou Bakhoum, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal jàmm ci koor gi nga xam te bi ñu ngi koy bëgg a jeexal ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, maa ngi nuyu bu baax it, di leen sant, di ñaan sunu Borom tabarakal may ñu tawfiix ba lépp lu ñu fi wax rek mu nekk loo xam ne luy jëriñ làmb la. Maa ngi sant ñëpp, di ñaan sunu Borom tabarakal koor gi ñuy waa ji jeex nii ci kàttanu muy weer wu màgg wu shahru Ramadan, nga xam ne bokk na ci weer yi nga xam ne moo gën a rëy ci weer yi, moo ci gën a rëy. Waaw, ñu ngi ñaan nag sunu Borom liñ ci jàmm lépp, sama Borom nangul ñu ko ba lépp loo xam ne li bëgg nañu ko ci feetoog suñu njaboot, sunu Borom tabarakal may ñu ko, may ñu leen ko, may leen ko, may ñu ko ci kàttanu Yàlla, waaw.
Am na solo di profité rek comme ni nga ko waxee rek, di ñaan Yàlla suñu Borom nangu ñaan, tamit di kontaan si yow saa buñ la soxlaa rek, buñ la woowee nga nangul ñu ko ci li nga xam te moom lañ ko bëggee. Mais boo ñu dee présenté en travers lu Sénégal TV, kan mooy Abdou Bakhoum?
Bakhoum quelqu'un la boo xam ne bii mu ngi dëkk Bawol, juddoo fa, màggee fii Pikine, di ko xam ne kii jaar naa tuuti ci ay sport yu xaw ay discipline sport yu xaw a bari, mais nag muy loo xam ne xëy na carrière bi demul noonu sax quoi, parce que jaar nañ ci bëre, waaye itam biñ ñëwee itam sunu xam-xam ak sunu temps ak sunu yéene ci xale yi, ma dëkk ak ay xale ñu am ci man vraiment yéene di jox ma cër. Du yoon may toog comme ñi ko ñenn ñi defee, toog bañ a yëngu ci dara. Damay ànd ak ñoom rek, lu ma ci xam wala lu ma ci mën ma jàppale leen ci wàllu sport. Bëgg it sport loolu nag, di ñaan sunu Borom, sunu Borom tabaaraka taala, lépp loo xam ne lii rek it ñu ngi koy séentu ci sport, sama Borom wàcce ko Sénégal, rawatina Pikine gi ma xam ne man fa laa dëkk ak tund Bawol.
Muy lu am solo, mais tamit ku wax Abdou Bakhoum ne sport, Abdou Bakhoum da nga mës a bëre?
Waaw, def naa ko, foye naa ko nag, parce que def naa mbapat, bëri naa, parce que man fi ma juddoo dafa am lambis cosaan. Dafa am lambi cosaan yoo xam ne genre biré la lay doon, boo xam ne ci maami mamaat yi lañu ko doon defandoo, ndax dëkku buur la, ndax Ngoy Aliou Sy la. Chef de canton bi fa dëkkoon, fi ma juddoo ak chef de canton bi fi mu dëkk ci ay 34 40 mètres la war a tollool. Donc mu doon loo xam ne lii, xam nga làmb bu njëkk moom daawuñu ko nii ñu koy defee, daawuñu ko def. Dañ doon woote, buur yi dañ doon toog, gaa yi topp ñi, mbër yi taxaw, kenn ku ne ci wane ne buur bu ne, kenn ku ne ne xamal ne man sama mbër moo fi man. Man na sama baay dafa bokkoon ci mbëri buur yi, ndax mbëru doom mbëru Aliou ba Aliou Sylla la woon. Doon koo xam ne kii moom itam def na ci tund woowu lu bare bare. Bi ma màggee itam juddu fekk leen ci loolu, doon na ko ci deret ba nga xam ne bi ma ñëwee ba fii may nii wax nii ak yow. Vraiment li ci ëpp ci sport daal ci làmb laa koy def.
Mais sa parcours ci biir làmb, ndax bëri nga koo xam tamit làmb xam na ko?
Waaw, ci ñi ma jot a dajeel ci làmb nag ci ay mbappat, ñoom Mbarti nag, ñoom Alioune Seye numéro 2, mécanicien ba mu gaañu, mënoon a bëre lool. Bari na ñoo xam ne ñi bëri woon na mag ñoom ci ay mbappat yu bare bare. Ñoom booy daawur ñoom. Parce que xam nga làmb ni mu demee nii booba demeewul noonu. Bu fekkoon ne booba ni mu demee nii kii ba kon dégg nañ ci, mais nag dama ci teel a am blessure.
Yàlla dogal itam ma nangu ko nag suñu borom. Taxul it ma bàyyi nag, dama continuer nag ànd ak xale yi, di former samay xale, ñoom Baboy ak ñoom ñëpp, ñoom Pape Cissé. Yaa ngi may dégg, ñoom Ndiaga Diop, ñoom Gilles Balde, ñoom Papa Balde ndem ti Yàlla sa. Ñoom Tafa Sow, ma ànd ak ñoom Assane Balde, ñoom bon ñoom Omar Ndiaye, ñu bare bari daal, ñoom Adama Diop, Bada Faye, ñooñu dañoo nekkandoo woon nañu ak ñoom Mansour Diop, Balla Bey numéro 1, Mbacke Ba. Ñu nekkoon benn peloton, ñoom Lamine Diop, ñu peloton bu mag boo xam ne dañu fa fekk suñuy mag ñun itam. Ñu jël relais bi ànd ci ak ñoom liggéey ba xale yi fi ñu toll te ñu toll fi.
Ñu toll fi. Macha Allah, parcours bi am na solo tamit fi ni nga expliqué tamit ci li nga xam ne mooy ay ndaan yi nga àndal. Kon soo bëggee làmb jaadu na. Mais dañuy gis tamit sa diggante ak Ama Baldé, lan moo la boole ak Ama Baldé?
Bon, Ama Baldé dafa fekk avant muy judd sax ma nekk koo xam ne kii ca kër ga. Seen mag, mën naa seen taaw bu góor di Papa Balde rahmatullahi alayhi, di ñaan sa borom tabar ko jànnat fi daw si, muy papa yi Sakop. Kooku moo doon sama xarit. Bon, ñu doon ànd ndax moom jàmbaar la woon joo xam ne ji moom itam lu nekkoon ci kanamam da yaakaar ne moo la mën.
Moo la mën.
Buñ dañ daan sa dem mbappa sax, bu ñu mës a dem mbappa def naa poids, bàyyi leen ma ak poids lourd yi. Lu séeréer si bëri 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 doon dem na bàyyi ma ak ñoom. Da ngay gis te ci daan ba nga naa da nga yéemu sax, da nga naa lii mënul nekk. Bon, Yàlla dogal nag ma ànd ak moom, bàyyam gis may ànd ak moom, mu bëgg ma lool ak ni may ànd ak moom. Xale bi muy papa itam, koo xam ne ki moom itam mooy magi Jules Balde la. Ñoo bokk Balde, moog Jules Balde ñoo bokk ndey ak baay.
Papa Balde.
Maam Papa Balde moom. Ba ànd ak ñoom ba Fallaay def ma comme doomam nag. Mook Assane Balde. Ñuy ànd ak ñoom di dem ci lambi Joola, lambi Tukulóor. Tu vois, di dem ci mbappat yi guddi. Ñu la mbappatu Boy Kayre, mbappatu Birahim Ndiaye, mbappatu Balla Gaye numéro 1 ak Alioune Seye, ndem ci Yàlla sa ndeysaan. Ñu ngi leen ñaan la di leen ñaan sa borom jéggal leen. Bon, yi ci daal di dem di dem ba daal fi romb seen xale yi màgg, tournoi yi dem booba am ay ba 95 ñaari combat yi am ba ñetti combat ci année bi. Bon, nga gis ne làmb tey day dem ba nga xam ne weekend bi sax da ngay gis weekend bi yëpp gaa yi tëgg ko. Kon loolu daal ci la ñu continuer. Vraiment Papa Balde wàññeeku na, di ñaan Yàlla xare ko àjjana, suuf woyof ci kawam.
suuf
Waaye itam faa laay gis ma nekk ak ñoom. Jules Balde màgg di bëre, papa Paate màgg di bëre. Yàlla dogal Ama nag bi mu màggee ba war a bëre dem ci bëre, fekk na nag ma am lu ñuy wax carte ménagère. Mu woo gaay yëpp, xamale ne mbër yëpp samay doom lañu, yéen ñëpp yi ngeen fi ñëw samay doom ngeen, yéen ménager yi. Waaye nag kii moom maye naa ko ba pare te duma ko kenn du ko yor ku dul moom.
Dëgg la.
Falaye Balde moom ma yëkkati loxo licence su Ama Baldé teg ko ci sama loxo, ne ma sama tey ak sama suba ci kàttanu Yàlla kii jox naa la ko. Tey jii bu ma doon dund sax nga dem ba quelque temps doyal di bàyyi, waroo ko delloo licence, man mii nga ko war a delloo, man mii bàyyam. Waaw, ba bi Yàlla dogalee mu tawat, mu woom ba mu ñëw, mu xamal man ma som Jóob sama doom ji dékk naa la ko tey, dékk naa la ko suba. Bu ko seetaan ak kenn, bu ci seetaan kenn, ma Samba ak ma Demba laa ci yemale. Bu ko seetaan ak kenn, jàppale ko loo mën a jàppale ci kàttanu Yàlla. Woo ko, woo ay waajuram, ñu xamal leen loolu. Kon kooku noonu ci kàttanu Yàlla du ma ñaan ma Yàlla gis mukk lu koy gàllankoor wala loo xam ne gis naa ne dañu fay taxaw ay ci ay seeni pexe. Ma mën caa def dara, même su ma ko mënta wax, su ma ko mënta dindi, dinaa ko wax ba ñëpp dégg ko.
Ñëpp dégg ko.
Waaw, lu leer.
Ah, muy lu am solo ni nga ko waxee, xale bi depuis à bas âge. Premier combat ba tey fi mu toll ci biir làmb, nga di ko ménager, di ko jox combat, di sonn ci moom. Tey xale boobu tey nga tàggat bi muy nekk ndaw ba tey mu toll fi mu toll ci biir làmb, naka nga gisee li nga xam ne mooy carrière am ci biir làmb?
Carrière bu rafet rek boo xam ne bii ku ànd ak ngor la. Ku am ngor. Ku gëm Yàlla. Koo xam ne kii papa yi waa wax yi ba waajuram du ko dindi benn yoon. Ñàkku sax na xañ na dégg na ay baat, ay baati baat yoo xam ne yii wax nañu ko, mais xamal leen ne ki nga xam ne kii mooy sama baay, dama ko yëkkat teg ko ci sama loxo. Kooku noonu du ma mës a tàggoog moom ilaa yawmi diini, su ma ko naroon def sax ma bàyyi bëre. Kooku nag mooy Ama Baldé mii.
Gor moo mën loolu.
As gor la su xam ne si. Waajuram bu jigéen bi fi des ba bi ma ko mujjee waxtaan ak man matul 10 jours, xamal na ma lim loo xam ne lii xëy na mënu ma ko wax ci télévision bi. Keroog da ko wax ba sama yaram daw. Moom Ama itam noonu la, père la may wax guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg fu ma seen père la may wax. Li nga xam ne lii mu xam na ko, ma xam ko, mooy ci kàttanu Yàlla dañuy ñaan Yàlla incha Allah. Lépp loo xam ne lii mbër da koy am rek di ko am ci làmb. Mu am ko.
Mu am ko.
Muy trophée, muy kër ak muy oto, muy Succès. Lépp loo xam ne lii ñaan nañu Yàlla rek, sunu Borom tabaraka wa taala nga xam ne moom la ñuy ñaan, moom rek la ñu ñaan, parce que itam moom dañuy jàpp ne lépp luy ñëw rek ci moom lay jaar.
Moom lay jaar.
Dañoo ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, sa Borom teg ko ci loxoom. Ci ndimbali yéen ñun ñëpp.
Yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.